Te mosta bokk ci suñu dette globale, moom lañ génn fësal. Est-ce que du lu mosta nekk jafe-jafe?
Très bien, xam nga société nationale yi nga wax, société nationale comme dette intérieure bi ngay wax. Dette boobu, même bu fekkee doo ko déclarer mu jaar assemblée, jaar ci budget bi, def ministre des finances, même bu dee du jaar foofu, dette rek lay tudd. Da nga koy fay. Moo dette bi jaar assemblée ak dette bi jaar fi mu war a jaar rek, ministre des finances jaar ci mboolem fu mu war a jaar, ba dem ci fu mu war a dem, ñoo yem même chose. Da nga koy fay, da nga koy fay rek, parce que dette la tudd. Léegi nag yow dem lebi beneen bor boo xam ne yow déclaré woo bor bi wala suuraale woo bor bi, dana tax ñee bu ñu la lebalee lañ la lebal lu bari bari bari, soo dikkee fii di nga am problème.
Mais fan nga jàpp ne foofu la régime bi di def xaalis bi nga xam ne ci emprunt obligataire yi, épargne publique bi, fan la loolu di dem?
Waaw, xam nga état saa yu jotee xaalis nii la mën a demee. Mooy benn mu tabax ci infrastructure. Te ñun ba ñu faloo ak léegi damaa def infrastructure muy egg xaju fi, mais xam naa ñu ngi ci procédure, ñu ngi ci procédure yi. Fan la état di def xaalis?
Ziguinchor Cap Skirring, yoon bu ñuy defaraat la boobu de lañu gisagum premier bi président Diomaye lancé ci tournée économique bi.
Très très bien.
Lancé.
Waaw, président Diomaye lancé. Dégg nga. Non, ñu ngi travaux yi. Ah, c'est dans télé bi jàmbaar yi sax.
Ak Promoville ah.
Ah, ak Promoville ñu ngi ak Promoville yi ak subvention yi.
Promoville moom.
Ak subvention yi.
C'est le programme de l'ancien régime.
Ak subvention yi. Oui, ma ak subvention yi ak dund bi wàññi ko na.
Ñoom ñu ngi def liggéey.
Ak subvention yi, ak subvention yi. Ak subvention yi ak dund yi wàññi ko na. Essence bi yaakaar naa xam ngeen ne ni mu wàññi ko jéggi na dayoo. Essence bi ni mu wàññi ko jéggi na dayoo, te loolu état moo ciy dugalaat loxoom. Donc tey jii boo daan jënd benn 30 litres, actuellement nii soo jëndee pare 32,56 lay doon, 2 litres et demi.
Wàññi ko ci essence bi, teg ko ci téléphone yi, teg ko ci li nga xam ne moom mooy transfert yi.
Léegi xam nga loolu.
Joxe ndeyjoor nangoo càmmoñ lay xaw a.
Non, déedéet, mais xam nga loolu. Ñoom am na ñoom relation ñi yëngu ci téléphone yi bu baax a baax. Ñoom wax nañu ne loolu du leen gaañ, waaye ci ni ñu ko indee appliqué ko directement moo baaxul. Dafa doon jël minimum benn procédure boo xam ne stock bi ñu jëlee danañ ko mën a jaay pour ñoom ñu waajaat xam ne lii lañ ba ci Xam nga kay, xam ne ñoom lii lañ ba ci réew, bu ñu demee, bu ñu dikkaatee, lii lañ fiy fekk.
Kuy jëliwaat xam ne lii moo la ciy fekk.
Te loolu man dama koy accepter effectivement, parce que itam ñooñu wax doo xalaat ne rek téléphone bi da nga koo jënd, boo dikkee boo ko jaayee Sénégalais bi rek, voilà, ñooñu ñoo ko ñoom la concerné. Déedéet, employé la CRF yi bu mag ci Sénégal. Ko xam actuellement ñoom surtout New Deal bi ñuy woote. Kooku defe naa sa liggéey dëgg-dëgg, bu fekkee bëgg nga ko réussir, ci li nga war a gën a dox jëm mooy matériel yi nga xam ne ñoo concerné wàllum nouvelle technologie, da nga ko war a fexe mu wàcc. Waaye li ministre bi wax loolu ñun xam nañ ko ci xam nañu ko, mooy problème bi dafa am foo xam ne fu général la, am foo xam ne fu général. Fu général mooy tey téléphone yi nga xam ne ñi ko yor mi ngi jar ay 500 000, di jar 1 million, di jënd ay téléphone 300 000, 600 000. Kooku ah xam nañ ne du nécessaire ci moom, du nécessaire ci moom. Mën nga am benn téléphone 100 000 francs boo xam ne la bee di def da koy def.
Da koy def.
Dégg nga, mais nag dafa am loo xam nécessaire la. Nécessaire la mooy ceeb moom Sénégal yëpp ba koy jënd. Sénégal bi yor benn téléphone tous bii sax su xëyee da koy soxla. Mburu Sénégal bi yor benn téléphone.
Nee na tamit ceeb bi ngeen wàññi du bi askan wi di lekk réellement.
Ah kay, man jënd naa ko démb. Man non, man jënd naa ko.
Koy jënd ak
Non, jënd naa ko démb. Jënd naa ko démb. Xam nga ceeb bi ñu wàññi mu ah.
Foo ko jë ak Touba, foo ko jëndee Touba?
Non, fii laa ko jëndee Dakar. Parfum yi presque wàññi nañ ci 4500 saako bi, wàññi nañ ci 4500 benn saako laa wax, wàññi nañ ci 4500.
Boo génnee Dakar, dëkk yu bari wàññi bi dañ koy dégg.
Waaw, xam nga loolu, loolu jëmmi état, loolu état moo ci am problème. Xam nga tax état moo ci am problème mooy tey état yi ñi nga xam ne ñooy def contrôle prix yi na ci ministre des commerce boo xam nañ waxante dëgg. Fonctionnement bi normal doxul normal.
Malgré 1000 volontaires yi ñu lancé ak yooyu.
Non, mu fonctionner. Parce que nii la Sénégal, xam ngeen ko. Xam ngeen ko, mënee surtout wax lépp, am na ñoo xam ne mënu cee jaar, mais ñun nag ay Sénégalais lañ, ci dëkk bi lañ dëkk.
Yéen waa Pastef ko lépp ngeen wax, wax leen rek.
Non, li muy wax mooy li ñu maîtriser wul, li mu bëgg a wax mooy li ñu maîtriser wul suñu système de commerce dafa mel ni
loolu laa bëgg wax, dañu maîtriser wul suñu système
ci loxo des véritables Sénégalais. Mais ça Effectivement.
loo xam ci waxoo.
Waaw, loolu nag
dafay sóoraale ñoom ay panafricains.
Déedéet, loo xam te waxoo ko moom, loolu moom nit koo gis muy dem.
Mais ça nous permet, sëñ bi, ñu dugg ci li nga xam ne wax naa ko léegi, xaalis bi fan lay dem ci. Waaw.
À part ça nag, comme li sëñ Saliou wax. Dégg nga, mooy lim man daal benn problème jaaxal na, mooy ñun bor yi ki koy leb moom amul problème, muy Macky Sall mi ko leb. Waaye nag kiy wax ne bor bi leb nañ ko moom waroon na ko mën a bañ wax. Mooy Sonko mi ne bor bi dañ ko leb. Man jaaxal moom li tax ñu koy condamné ci wax gi mu koy wax. Le président Macky Sall mi ko leb moom amul problème ci leb gi mu ko leb. Bor yi moom Macky Sall ko leb. Leb gi jaar na yoon ak jaarul yoon, ñun déclaré wuñu leen ne leen ne.
Maanaam Macky Sall bi mu lebee boru daa lekk xaalis bi, waxuñu leen lool de.
Mais ni ngeen ko waxee, loolu la ngeen doon insinuer.
Non, non, ñu waxuñu leen lool de.
Ama problème bi
Xaaral ma àggale, même rek.
Khalifa, parce que foofu dafa am lu ñu.
Waaw, même une minute rek, même une minute, une minute rek. Liñ la wax mooy dafa leb alal ju ëpp juñ gisuñu doole toll ci bu fay ko jotoo ñu mën koo fay. Def ko ci ay marché, def ko ci ay soxla yoo def ko ci et cetera et cetera. Man noonu laa ko jorte.
Parce que bor bi ay bourse la doon permettre ñu fay étudiants yi, daañu am jafe-jafe infrastructure, gis ne liñ ci am. Mais li Omar wax dëgg la, dafa mel ni
Waaw, infrastructure, xam nga infrastructure Xam nga
May ma tuuti ma am lu ma leeral.
May Omar rek mu
Waaw, may ma tuuti ma am lu ma leeral foofu si bor bi. Xam nga bor bi dafa am loo xam ne boru secteur parapublic la, dëgg la ah. Parce que boo déggee ñu ne la secteur parapublic bi mooy ay Senelec, secteur parapublic ko mën a boole ak yeneen yi.
Loolu
Mais am na bor boo xam ne si état central bi la bokk. Xam nga dafa am ñaari bor. Parce que tey jii nii, xam nga yaa ngi dégg le problème des CNO, mooy les certificats nominatifs d'obligation. Tey am na comme par exemple dans le cas de Lansar Auto, waa ji lu tax mu nekk prison si loolu la mooy tey la waa Dansar, parce que tey état amel na la xaalis, mënu la ko fay, mu defal la ko ay obligation, nga jël obligation yóbbu ko ci banque bi. Mais problème bu am ci dafa am benn dette boo xam ne état central bi moo ko leb, mais jaaral la ko ci loi de finance bi. Ça aussi, il faut qu'on
Mais loolu laa la wax léegi di. Loolu laa la wax léegi.
Xam nga am na dette secteur parapublic.
Loolu laa la wax léegi, moom laa la wax ne la dette bi déclaré wuñ ko. Loolu la Sonko di wax, dette cachée boo ñu déclaré wuñ ko. Loolu laa la wax.
Macky Sall
Déclaré wuñ dette bi, dette cachée, dette bi dañ déclaré wuñ.
Ba ñuy wax dette Sénégal mooy dette état central bi. Dañuy naan ay 75% la ak ay 80% la. Ñoo ngi doon wax ci dette bi, mais jamais musuñu wax exact avec exactitude dette bi ci lii la toll, comprendre nga. Mais dette bi ba fi Macky Sall jugee ci lañ xam ni dette état central rek toll
Ñun nag noonu la ñuy doxee. Ñun noonu la ñuy doxee.
99% du PIB.
Ñun noonu la ñuy doxee. Ñun nag noonu la ñuy doxee.
Leneen li soxla woon ñu koy Wax leneen li soxla woon ñu koy
Ñun noonu la ñuy doxee. Mais ñun nag, Khalifa.
Xam nga foofu bari dañuy juum ci naan dette bi yeggoon na 99. Omar, xam nga c'était quoi? Gymnastique financière, ça ne faisait pas partie des emprunts. Loolu Mamadou Moustapha Ba daf ko leeral. Ñu bari ci loolu la ñuy langaam. C'était de la gymnastique financière.
Mais c'est de l'argent qu'on a emprunté, ça.
Non mais non, je termine, dafa am fu ma jëm. Dafa am fu ma jëm. Loolu bokkul dara ak emprunt.
Effectivement.
Emprunt dafa am fu muy jaar, ñu ni la lii nga mën a leb, mënoo ko weesu.
Ah kay, am na, dañuy bokk. Xam nga lu tax ñuy bokk?
Mënoo ko weesu. Loolu
Dañuy bokk.
Saliou.
Déedéet, andi nañu problème de. Andi nañu problème.
Maa ngi tuub. Xam nga sax c'est parfois compliqué.
Effectivement.
Waaw, waaye ndax ak taalibe gi féete kaw.
Mën nañoo waxtaan.
Waaye dafa am loo xam ni loolu gymnastique financière la, mooy mel ni tey ni ñu def ci Air Sénégal, dañu leb pourtant banque xaalis pour Air Sénégal. Est-ce que loolu noonu c'est une chose boo xam ne dañ koy déclarer?
Non.
Pourtant emprunt la. Boo ko defee, tu vas te retrouver avec 99. Loolu lañ naan gymnastique financière. Et nit ñi dañuy wéeru ci loolu ni bor la. Bor la, d'accord. Mais bokkul ak bor
ci classement bi nga xam ne moom la ñuy jëmee.
Bi nga xamante ni mooy jaar assemblée ñu koy lewal. Bokkul ak dette parapublique bi. Loolu ministre des finances.
Effectivement.
Ci ingéniosité financière mooy def loolu.
Effectivement, on va
Malheureusement, les gens s'engouffrent ci di ko wax, ba mu indil ñu ay jafe-jafe.
Effectivement. Léegi ñu avancé ci wàllu dette bi. Man paradoxe bi may bëgg a signaler rek, moom laa laaj léegi sëñ bi, mooy pourquoi ak taux d'endettement bi nga xam ne ci compte régime Pastef la dugg, tey ñu am jafe-jafe ci li ma ko wax léegi, bourse étudiants yi, gis ne coow li mu fi jur, gerte gi nee na Sonacos amul xaalis, liquidité pour jënd, moo waral campagne bi am ay jafe-jafe, mbëkk mi wax naa ko léegi, autant d'argent te terewul ñu nekk ci.